Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Benn waxtu d'une heure jot na sënk si suñu ay studio. Bisimila ci xibaaru digg bëccëg gi. Li ci gën a fees bokk na ci ñaareelu bëccëg loolu na màggal wooteeg Seydina ak Limaamu Laay ca Yoff ak Jàmmalaay. Ay junni junni taalibe demoon nañu tey ji fekkee ji foofee nag lii di yor yor gi laata rek cérémonie officielle bi ni kii tey ci ngoon. Ba tax na nag foofee nag ca fa nga xamante ni fa mooy mausolée bu Baay Laay, nit ñi daan nañ fay utali ni ki tey fees fa dell rang nag ngir mën a amal seenub siyaara. Dinañu wax ci biir xibaar yi tamit ni ki dàkk bu Medina Gounass tey ji lay daal di door diirub 10 fan ñu daal di wéetal seen borom foofee. Junni junni taalibe tamit ñu ngi leen fay xaarandi. Njiitu réew mi Macky Sall di daloo tey door kon sa foofee ca Diass liggéeyub ñaareelu phase bu train express régional. Cérémonie bi di amee ci aéroport international Blaise Diagne. Loole nag ñeel Diamniadio ak Diass toll ci lu toll ci 20 kilomètre. Buñ ci noppee toftal si xibaaru bitim réew, tàggat yaram ak li ci yéenekaay ak Ndeye Marème Ndiaye. Ponk yaa ngi noonu, su ngeen taaxirloo rek ñu dikk ak yéen ci faram-fàcce gi.
Abdoulaye Diop.
Ci kàddu gi Assane Thioune, ci xarala gi. Ñu leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah, di leen dalal jàmm ci xibaar yi. Ñu door ko ak ni ñu ko junjoon ci boppale ak ñaareelu bëccëg bi ñuy màggal wooteeg Seydina Limaamu Laay El Mahdi foofee ca Yoff Jàmmalaay nag ay junni junni taalibe Laayeen daal nañu faloon utali ngir rek màggal cérémonie yor yoru jàmmalaay gi. Ñu fekk foofee kenn si suñu ay reporter di El Hadj Moussa Thiam. El Hadj Moussa Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Abdoulaye Diop.
Daal dinañuy tëj yor-yor bi, ana lan lañ ci mën a jàpp?
Waaw, yor yor yi daanaka da di waxtaan woo xam ne nag ki nga xam ne moo di Imam Makhtar Laye boo koy bëri di def nag, moom nag ci communication day ñëw nag ci waxtaanee ci li nga xam ni moo di taxawaayu diine ji, tamit taxawaayu tamit ahlul bayti ci li nga xam ne tamit mooy ñaax yi ñuy ñaax askan wi ñu gën a góorgóorlu ci enseignement Seydina Limamou. Tey nag dafa jukki ci ñaari tomb nag, waxtaan ci ñaari cër yi nga xam ne daanaka daal nit ñi war nañoo sàmm waxtaan ak sàmm ak loolu bu baax a baax, ndaxte nag tey moytu lu bëree bëri ci ñaar yooyee mu di làmmiñ ak li nga xam ne moo di bët. Moom nag tax na booy daan daal li nga xam ne moo di wax yu ñaaw yi ñuy yëkkati di ko yëkkati di ko teg ci ñenn yeeg yu mel noonu, yooyee tamit nit ñi war nañ see gën a taxaw moytu ko bu baax a baax. Ñëwaat tamit na ci li nga xam ne moo di daal lii di bët tamit ñaax na askan wi, ndax dineen tamit nee na bët tamit la may xool léeg-léeg tamit nit ñi dañ cee war a gën a mën a yar ba tamit joxe sax li nga xam ne moo di exemple mooy seen sang yi xaalis bi nekkoon niñ daan taxaw ak askan wi par rapport ak yenn kàddu yi ñuy yëkkati ak tamit li jëm ci wàllu daal xaxaran ak tamit yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci deru nit. Leneen li tamit liñ ci mën a tonk mooy ñoomee sax ñoo ngi artu daal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di taalibe ñuy moytu tamit lii di réseaux sociaux yi, ndaxte nag nee nañ jàpp nañ ne bokk na ci lu leen di gën a poussé loo ci ñuy jokkalante wala di jaarale foofu di génne yenn kàddu yu ñaaw di ko teg ci yenn der nit ñi. Te loolee tamit nit ñi war nañ see gën a mën a taxaw bu baax a baax ci li nga xam ne nag mooy kàddu yooyu Imam Makhtar yëkkati. Ki nga xam ne sax moo di tamit Mouhamadou Lamine Laye feelu na ko ci waxtaan wi, yëkkati kàddu daal gën a dëggal loolee, jàpp ni daal li nga xam ne moo di nit ki ni mu war a taxawoo ci askan wi tamit da cee war a gën a tamit béy waaram, ba tax ne tamit rawatina ñi nga xam ne ñoo di communauté Layène ci seen taxawaay ci di ba tax ne daal moo ngi sàkku ci tamit ñoomee ñu gën a tamit tënku ci li nga xam ne moo di enseignement Seydina Limamou Laye, ndax lépp bind na ko fi teg ne tamit ñuy góorgóorlu ci loolee nga xam ne Imam Makhtar Laye wax na ko. Loolu daal la ñu mën a tënk ci li nga xam ni mooy daal waxtaan wi fii jubee tey ci yor-yoru jàmmalaay bi nga xam ne daanaka fees na dell ci li nga jëm ci loo. Waaye nag leneen ki nga xam ni daanaka daal bokk na ci kër gi tamit daan yëkkati kàddu moom tamit di wax daal ci wàllu restructuration yeeg yooyu yëpp li luñ ko war a defee, ndax ci tamit jàmmalaay Yoff bëri nay jafe-jafe ci li jëm ci wàllu assainissement, lu jëm tamit ci wàllu restructuration ak yeneen ak yeneen. Xam naa loolu ci lu jëm ci li nga xam ne nag moo di lii di daal cérémonie officielle bi ci ngoon danañ ci yàbbi incha allah rabbi fii ci Yoff fi nga xam ne nag daanaka nit ñi tamit ñoo ngi dellu di noppalu ji le temps que ñu ñëwaat ngoon pour cérémonie officielle bi, Abdoulaye Diop.
Jërëjëf El Hadj Moussa Thiam. Kon loolu mooy programme bi, cérémonie officielle bi la ñuy xaarandi ci ngoon foofee kon ca Yoff Jàmmalaay ni ki yor-yor bi ñu daal di koy tëj kon di ñaareelu bëccëg bi ñuy daal di màggal wooteeg Seydina Limamou Laye Al Mahdi foofee ca Yoff Jàmmalaay. Ni ñu ko daal di waxee, daal dinay bëri kon ay junni junni taalibe Laayeen yu fa.
Daal di utali, rawatina nag ca fa nga xamante ni moo di mausolée bu Baay Laay bi. Foofee nag mu nekk nag ab jéego bu am solo ngir màggal kon ci woote gi ñu toll kon ci 142eelu édition woote googe. Nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo di taalibe Laayeen ni dañuy daal di sax rang-rang bu gudd ngir rek mën a dugg ci fa nga xamante ni moo di mausolée ba ngir mën a def seeni ñaan ak seeni li nga xamante ni moo di siyaar. Ñu fekk ci foofee ci Aïssatou Gueye ba, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Abdoulaye Diop.
Naka la ambiance bi tëddee foofee ca Yoff Jàmmalaay?
Balaa ambiance bi, nañu daal di wax ci sensu bés bi te ñu nar ko waxtaanee ak kii di Daouda Mbaye, nekk vice-président organisationnel lu li nga xamante ne moo di appel bi. Ñu daal di déglu ay kàddoom, moom ñu ñëwaat ci sensu bés bi, bésum tey bi lan lay tekk ci askanu Laayeen. Kon Daouda Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñun maa ngi leen di fay, ñu soxna si.
Waaw, ba ñëwaat ci sensu bés bi tey, lan lay tekki?
Waaw, si ñun tey mooy bés bi en réalité. Li woon démb wàccaay la woon rek pour tey. Ba tey moo tombé ak premier Chaban. Premier Chaban boobu moom la sunu sang, sunu yaakaar ci ëllëg, Seydina Limaamu Laahi alayhi salaatu wasalaam woote woon aji boo daa Yàlla yaa ma'shara insi wal jinni inni rasulullah ilaykum. Bésub yoor yoor bii la woon tey. Kon yoor yoor tey bi mooy bés bi en réalité. Tey nag ñu def ko daje jàmmalaay ngir fàttaliku woote bu tedd boobu, woote bu sell boobu jiboon fii ci Yoff ci 1883 ci góor bi ñuy wooy Seydina Limaamu alayhi salaam, Maam Alassane Thiaw jur ko ak Maam Coumba Ndoye, muy ab lébu bokk ci xeetu xaagaan, taxawoon ci tund yi fële taraxlaayu ci yoor yoor bi, sol yu weex tàllam, di woote aji boo daayalaay. Ñëpp yaakaar ne dafa dox comme niñ ko ba waxe woon démb ci yonante bi, wa innahu la majnunun, naka moom ab dof la. Wax jooju moo jibaat fii, même wax bi itam jibaat, ñu ne ab dof la. Waaye ba ñu ko seetee ba seetaat, gis ne dara dalu ko lu dul ne yonante bi, lu dul ne Yàlla moo yebal ci moom Jibril alayhi salaatu wasalaam, mu jox ko risaalatu, maanaam yonent bi, ngir mu wesaare ko ci àdduna, digle teer itam, digle lépp la nga xamante ne moom la Seydina Muhammad digle woon démb, mu yeesal la laat ko tey. Waaye lépp la nga xamante ne yonent Yàlla Muhammad tere woon na ko démb, mu yeesalaat laat ko tey. Moo waral imam Maxtaar, imaamu jumaa ji, tey def waxtaan, tibb ci xutba bi, xutba ya nga xamante ne moom la daan def ci jamonoom, moom la puisé, ciblé ci nag ñaari point, mooy wàllu wax ak wàllu gis. Wax ci la nga war a wax, waaye noppi itam ci la nga war a noppi, waaye xool ci la nga war a xool ak na nga war a xoolee, damm sa xool ci la nga xamante ne Yàlla gërëmu ko. Def nag benn lu mu adapté ak jamono, mooy innovation technologique yi am tey, muy wàllu téléphone. Téléphone tey wax na ne loolu dañ ko war a jàngataat ci ni buñ ne la la nga war a wax da nga ko war a xool, ak la nga war a wax da nga ko war a seet, ak la nga war a xool da nga ko war a seet itam. Mu ne dañ koy adapté par rapport ak téléphone tey, ndax nit mën na toog ci biir këram, ci biir néegam sax, waaye tere yooyu de daal di dal ci kawam, ndax téléphone lu ñuy xool la, téléphone lu ñuy dégg la également. Loolu nag muy appel boo xam ne ñun jeunes yi ñoo ko moom par rapport ak réseaux sociaux yi, ban utilisation moom lañ ci war a def. Am na aspect positif bu baax, waaye am na aspect tam négatif, te yéen ñëpp ngeen xam ko ci li xew tey, ci vilipender ay nit, ci weeraate, ci utiliser téléphone ak ci lu ne, muy jàngale yu yees yoo xam ne Imam Makhtar tey moom la réadapté par rapport ak évolution. Loolu moo waral tey te thème bi am solo, te lépp nag mu tibbee ko ci jàngaley maamam, suñu yaakaar ci ëllëg, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
Waaye yow, waxtaan bi mu fii mu mel ni da ngeen woote waat ci 16 jotee ngir.
Waaw, programme bi di continuer. Gannaaw démb ñu ubbi ko ci Cambérène, suba si teer démb Ngor, tey moo nekkoon mbir mi dëggantaan, muy cérémonie bi yoor yoor. Waaye nag ngoon la ñuy clôturer lépp avec une cérémonie officielle boo xam ne ministre de l'Intérieur dina ci teew, teewal ci président de la République, waaye sëñ Mamadou Lamine dina fi teew di rakku xalifa bi, waaye coordonnateur général de l'appel Seydina Issa Laye ànd ak ñun comité bi ngir saafonte ak état, gërëmante, ndax ku la jàppale ba mbir yi yéen ba mbir yi baax, Yàlla na ngeen saafonte, ndokkeelante. Incha Allah tey dañuy tëj appel bi ngoon, incha Allah, tey à 16 heures ba jëm 18 heures, incha Allah.
Jërëjëf. Kon Abdoulaye Diop ñoo ko déggandoo, muy di kaddu Daouda Mbaye, nekk wala vice président organisationnel bu li nga xamante ne moo di appel bi. Kon jàppale na nag tey jox na rendez-vous ñi nga xamante ne ñoo di askanu Laayeen ngir ñu daal di ñëw Bu 16 heures jotee, bu ngoon jotee, ngir ñu daal di mu nekk pàcc bu mujj bi nag ci appel Seydina Limamou Laye. Kon jàppale nag joxe na rendez-vous, waaye comme ni ma ko waxee woon rek sànq samay kàddu, askan wi takku nañ ci loolu, mobilisé wu ngir daal di fekkee li nga xamante ne moo di appel bi. Te yamuñu ci ña ngay dem noppalu, waaye dañuy dellu si waat bu ngoon jotee ngir daal di yeggali waxtaan yooyee ak njàngale yi nga xamante ne kii di Seydina Limamou Laye bàyyi na ko ci laata muy laal.
Jërëjëf Aïssatou Gueye Ba, di kenn tamit su seen reporter, donc ñu daal di rek teewal foofee ca Yoff Jàmmalaay ngir rek topp bu baax 140eelu édition wooteeg Seydina Limamou Laye, ñu koy kon màggal diggante démb ak tey. Duñu ko daal di loole nag, kon nee nañ ngoonee kon lañ koy daal di wéyal bu 16h jotee, ñeel cérémonie officielle bi ak ñi nga xamante ni ñoo di autorité politique yi. Ñu ñëw fas yéene kon daal di tëj 142eelu édition bu wooteeg Seydina Limamou Laye. Bu ñu desee ci loolu, ku ko wax wax li nga xamante ni moo di wàllum wér-gu-yaram, diggante kon aljuma ak samedi tey jii, lu toll 300 doomu aadama daal nañ leen di dalal, daal leen di fecc. Ñoom ñooñu nag, ñenn ñi dañoo amee hypertension, ñenn ñi nag ay jafe-jafe ay la ñu daal di amee ginnaaw buuxante yi ci am, ñu jëlee ci ay gaañu gaañu. Mu mel ne nag loolee kon dina gën di yokk suñu sukkandikoo ci leen na Khadijatou Faye, di médecin chef bu 140eelu appel bu Seydina Limamou Laye foofee ca Yoff. Ay kàddoom, Aïssatou Gueye Ba moo ko taataan.
Waaw, fii nii nag li ñuy gis ci xeetu malade bëri na. Waaw, mën na doon malade yi nga xam ne dañuy ñëw ñu leen di topp, muy ay feebar yu mel ni feebaru diabète wala feebaru tension. Waaye mën na doon malade yoo xam ne itam waa coono moo leen jàpp wala ay biir yu metti wala xeetu feebar yooyu.
Ñaata malade ngeen amagum boobu léegi?
200, ça se dit comment en wolof?
200. 200.
200. Waa, diggante démb ak tey, démb gis nañ lu tolloog 200 nit. Tey itam 11h jot na, ñu ngi ci 100 nit. Te yaakaar nañ ne fekk tey si ngoon dinañ gis lu ko ëpp, incha Allah.
Di ngeen gis lu ko ëpp, ndax faj bi nu muy nan, naka nga leen di gunge? Parce que ñoom souvent boo leen fajee, gunge bi naka lay demee pour ñu xam li leen war balaa loolu di amaat?
Waaw, bu ñu ñëwee di consulter wu, d'abord dinañ jël li nga xam ne mooy constante, mooy dinañ jël seen tension, jël seen température, xool seen suukar itam fu mu toll. Te médecin bi tamit bu leen di gis dina leen ausculter, xool li ne ci seen yaram, lépp lu am ñu expliquer leen ko, may leen itam garab yi ànd ak moom.
Mi ngoog di médecin chef di rek ñeel wàllum appel bu Seydina Limamou Laye. Beneen xew-xewu diine bu daal di yemoo kon ak tey ji di Dakar bu Medina Gounass di door kon ni ki samedi gi 5 fan ci weeru mars bi, mu door 10 fan yoo xamante ni ñoom ay téeméeri téeméeri junni ni nga xamante ni ñoo di ay jullit dinañu fa daal di teewa, bàyyee ko ci àdduna bu wërngal yëpp, wërngal këpp, kon daal di fay rek jàngoob alxuraan, ñaan Yàlla wéetal suñu borom. Loole nag dinañ ko daal di fay amal. Ñi nga xamante ne ñoo di autorité administrative yi, ñoom jël nañ seen matuwaay ngir fexe ba lépp luy jafe-jafe rek ñu daal di koy bañ a gis ca Dakar bu Medina Gounass. Boubacar Tamba.
Teren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas.
10 fanu Yàlla, dëkk bu tedd bi di Medina Gounass dina amal 81eelu daakam ginnaaw buñ daxee bu daaw ndax mbas mi. Ay junni junni doomu aadama ñooy bawoo fu ne ci àdduna si ngir jàng alxuraan ak i ñaan sunu borom ci ab barab joo xamante ni ca àll bi la nekk, digganteem ak dëkk bi toll ci 10 kilomètre. Noonu la ko borom dëkk ma ko sànc santé, ndax moom El Hadj Mouhamadou Seydou Ba bëggoon nañu amal bile xew-xew te sàmm itamit li nga xamante ni moom mooy àll bi. Kilifa nguur gi nag taxaw nañ ci bu baax a baax ngir dàkka bi bañ a bëri ay jafe-jafe. Ci wàllu kaaraange gi la fi am ci ay takk dex bari na lool. Gis nañ itam ni sapeur pompier yi amal nañ fi ab taxawaay bu mag a mag ak i seen i jumtuwaay yu xarala. Lu jëm tamit wàllu ndox mi, ginnaaw forage yi nga xamante ne nguur gi amal na ko fii, waa OFOR yëbal nañ fi lu ëpp 30 camion ak i ay bâche ndox. Naka noone la kilifa yi ngànk wàllu wérgu yaram daal di taxaw. Jàmbat mañ doon jàmbat nag li nga xamante ni moo jëm ci wàllu réseau téléphonique bi, def nañ ci ay jéego yu am solo. Jàng yeeg ñaan yi, kii di xalif bi ci boppam di Thierno Amadou Tidiane Ba moo koy jiite, kilifa yu bari di ko teewe, ñuy sentu sax njiitu réew muy 11 fan ci weer bi ñu ne.
Teren Fuuta lillahi ha Jettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas.
Boubacar Tamba doon cey jokkoo fii ci Tambacounda, rajo Sud FM.
Sud FM.
Ñu wéy ci xibaar yi, wax ci njiitu réew mi Macky Sall bi door de ci ngoon foofee ca Diass liggéeyub ñaari phase, ñaareelu phase bu train express régional di TER bi. Cérémonie bi di amee ca aéroport bu international bu Blaise Diagne. Ñaareelu phase bi TER boobee nag ñeel Diamniadio ba Diass, loolu nag toll ci 20 kilomètre. Ay jafe-jafe ci wàllum suuf ba tey dañ koy war gis ca commune bu Madina Wandifa, foofee ca diwaan bu Sédhiou. Collectif bi sa sàmm rek lépp lu jëm ci bokk intérêt commune boobee nag daal dinay gën a yeesalaat seen tuumal yi ñu doon tuumal ni dañuy caxat-caxate suuf foofee, jëma ko ci maire bi ñu daal di tabaat foofee di Malang Seni Fati. Mu janook taskatu xibaar yi nag ak ci mer ba futu ñu vale ci boobu lépp collectif, ña ngay daal di artu ne dinañu defaat lépp lu ñu mën ngir rek caxat-caxatee suuf soosé daal di jeex. Lassana Fati di coordonnateur adjoint boobu lépp collectif, ñu déglu ko ci micro Moussa Dramé.
Yor nañ fi maire bu nga xamante ni def na fi lotissement depuis 2010, di jaay suñu terrain yi, di ko dugal ci poosam. Ñu samp fii benn collectif pour la défense des intérêts de Madina Wandifa. Ñu dem ci mairie bi parce que coow bi dafa bëri woon, mu am ay arrestation. Donc ñun, comme yoon article 155 du code des collectivités territoriales nu mu ko waxee, citoyen bu ne am nga droit, bu fekkente ne am na lu nga xamante ni leeru la, nga dem ci mairie, ñu jox la ay kayit yu nga xamante ni loolu moo ko firndeel. Maire Malang Seni Fati bañ, ñu dem porter affaire bi au niveau des autorités administratives. Demoon nañ, adressé nañ benn lettre auprès du préfet, ñu adressé benn lettre auprès du sous-préfet, ñu jël dossier bi porter ko au niveau de la justice. Moom naka la mun a xaare ba 2016 mu soog a bindi demande d'autorisation de lotir pour adresser ko au ministre de l'urbanisme? 2010 déjà yow nga samp borne di commencer di jaay, nga xaar léegi parce que tout simplement collectif pour la défense des intérêts de la commune de Médina Wandifa ñu ngi topp sama ginnaaw. Léegi xaaral ma xool sama relation politique, parce que man ci pouvoir laa nekk, bépp kayit bu nga xamante ni bugg naa ko, mun naa ko am. Loolu munul nekk. Le 17 février passé, moom avocat yu mu jël, ñetti avocat la jël. Avocat yi ñoo bind ci seen conclusion ne autorisation de lotissement bi amul. Mu commencé nag di wax ay restructuration. Loolu yëf tappale la, te xam nañ ko, te fii du fi am. Te dañuy alerter nag autorités yi, nañ jël seen responsabilité. Bépp gestion bu nga xamante ni war na am ci commune de Médina Wandifa, le collectif est là debout pour défendre les intérêts de Médina Wandifa, parce que gis nañ ne depuis 2009 jusqu'à nos jours, commune de Médina Wandifa nu mu mel, te loolu du fi am tey, du fi am suba.
Mouvement citoyen yi nag daal nañu ñëw wala si jàppal tànk kon seen collectif boobee di rek aar ak intérêt Medina Wandifa nag bokk na ci FRAPP France Dégage, Vision Citoyenne. Ñoom ñooñu ñëpp nag ña ngay daal di woo autorités yi ak foo mënta bokk rek ñu daal di dakkal caxat-caxate suuf soosé nag. Dinañu lu ko mooy nee nañu dinañu taxaw rek daal di bañ projet lotissement bu Madina Wandifa nga xamante ni moom moo tax rek ñuy daal di yàq foofee. Madia Diop Sané di coordonnateur bu mouvement Vision Citoyenne bokk ci yeneen structure yooyu nag, ñu déglu ko ay kàddoom, Moussa Dramé moo ko taataan.
Jàpp suufu jàmbur yi di ko dagat dagat di ko jaay. Yow nga ne yow maire nga, yow nga ne yow tamit représentant du peuple nga, nga ne yow député nga. Kuy député ku ne mooy ki nga xamante ne da nga war di défendre intérêt peuple bi. Waaye Malang Seni Fati poosam rek la défendre, jàppee nit ñi nag ay mala. Loolu la ñuy wax ni duñu ko nangu, du fi amee te duñu ko nangu. Suufu borom kër yi ñuy wax nga naan restructuration. Xanaa yow da nga yaakaar yaa gën a jàng ne nii wala lan? Restructuration fu ñu ko dëgg mooy fi nga xamante ne ñen yi dañ fa dëkk dancaloo fa ba nga xamante ne pour nga génnee yoon problème la. Nga ne damay restructurer, mooy maanaam damay samp ay borne pour ku nekk mu xam fii la moom. Mais fi nga xamante ne dara nekku fa, yaatu ne yambalang, koo waxal ku ne dañuy xam ne lotissement moo fa nar a am. Yéen naxu leen askan gi de, mais seen bopp ngeen di nax. Te Malang Seni Fatou ñi lay wax ni intimidation bi nga xamante ne moom lañ fi gisoon, gendarmerie di dugg ci kër yi di jàpp ne nii ñu leen di yóbbu tribunal, ñu leen di tëj, loolu day dagg ndax yoonu Sénégal ñépp la fi nekkal. Collectif doy na mi regroupé waa Madina Wandifa, propriétaire terrien yi ci Ziguinchor, mu regroupé Vision Citoyenne, mu am ci biiram FRAPP. Am na yenn yi nga xamante ne duñ ko seetaan, xaar ñu ci bët yi néew ndax diñ ñu gis. Lépp loo gis dana mas a jeex, te justice yi Yàlla nag mooy justice bi nga xam ala kulli yàlla dinañ fa yegg, te balaa ñu fay yegg, lii leen war ci askan bi na ngeen koy def.
Mi ngoog, ñu daal di dal ci wàllum mbas mi ak tolluwaay gi. 8 cas yu yees la ñu daal di wàññi diggante démb ak tey. 80 patient ñoom la ñuy daal di faj. Leeral li ak directeur de la lutte contre la maladie di docteur Babacar Gueye.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na def lu toll ci 1487 test. Ci test yooyu le, 8 ñoo ci dellu ci indaale doomu jàngoro ba nga xam ne mooy indi feebaru mbas mi. 8 yooyu, ñaar ñi xam nañ fan lañ jëlee feebar bi, ñu ngi leen doon topp ci kër docteur yi, ñu ngi dëkk ci Rufisque. 6 yi nag, kenn xamul kan moo leen wàllu feebar bi, mooy li ñuy wax cas communautaire. 6 yooyu, kenn ki mi ngi bàyyeekoo, mi ngi dëkk ci Dakar, ñaar ñi Pikine, kenn ki Kër Massar, keneen ki Géejawaay, ki ci mujj ki Thiès. Ci wàllu topp bi, am na 10 doomu aadama yi nga xam ne amoon nañ feebar bi, saytu nañ seen wér-gu-yaram, defal nañ leen seen test, dafa négatif. Donc jàpp nañ ne jamono ji mun nañ dellu seen njaboot parce que wér nañ. Waaye ràññee nañ ci itam ñetti cas yi nga xam ne feebar bi da leen sonal trop ba ñu toll ci loof. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ñu ngi leen di faj ci bërëbu fajukaay yi, particulièrement ci sauvetage. Ñu ngi leen di ñaanal ñu wér ak jàmm ba génn fa. Démb ci àjjuma ji, yemook 4 fan ci weeru mars, fii ci Sénégal amul kenn ki nga xam ne ñàkk na bakkanam te nga xam ne feebaru mbas mi moo ko waral. Soo ko xoolee, mbas mi mu commencé fii ci réew mi ba léegi, wàññi nañ lu toll ci 85,000 lu toftal 700 lu teg 47 doomu aadama yi nga xam ne am nañ feebar bi. Waaye ci ñooñu ràññee nañ ci 80,003 lu toftal 705 ñi nga xam ne wér nañ ci. Waaye am na 1,961 ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Yal na Yàlla yeesal yërmande bi seen kaw. Donc jamono ji ñuy wax ak yéen, fii ci Sénégal am na 80 doomu aadama yi nga xam ne am nañ feebaru mbas mi, ñu ngi leen di faj ci kër docteur wala seen kër yi. Ci wàllu ñàkk bi, buñ ko tàmbalee fii ci Sénégal ba léegi, wàññi nañ lu tollu million lu toftal 450,050 lu teg 391 ñi nga xam ne ñàkk nañ ci wàllu ñàkk ba nga xam ne may aar ci mbas mi.
Mi ngoog, ñu wax ci météo bi artu rek ci vague yu kawe yu fort rek nara am ci géej gi diggante ci bët gànnaar jàpp bët gànnaar sow jant réew mi. Doole ñu ne dina romb 2 mètre dem ba ci rek ci 700 80 kilomètre ci Grande Côte bi fii ci Ndakaaru ak bi nga xamante ne moo di diwaanu Mbour ak Joal. Loole nag li ko dooree ci samedi bi kon ba midi jotee ba léegi ba ni ki ëllëg kon bu 6 heures ci ngoon jotee. Fekk 23 simili bootu ci benn waxtu, ñu dikk ak yéen ci xibaaru bitim réew yi.
Sud International.
Xibaaru bitim réew, foofee ca Gabon, Jean Rima Yema di président bu Dynamique unitaire, di coalition syndicale bu gën a mag foofee, ñu daal di koy téye dibéer kon 27 ci weeru janvier ba léegi. Ñu daal di koy déglu nag ci bureau yu renseignement militaire laata ñu koy daal di tëj. Ñu koy tuumaal rek ni def lii di abus de confiance ci ab ñeel wàllum tabaxub logement ñeel jàngalekat yi. Ba tax na nag ñeent ci ñoom ñooñee daal di porter plainte jëme ci moom. Mu nekk moom mi nga xamante ni moo doon gérer benn société immobilière di SCI Serpentin, moom mi nga xamante ni ñoom ñoo yor boobu lépp projet. Loole nag tax na ba jàngalekat yi nag bëgg rek ñu daal di koy bàyyi mu daal di ñibbi këram. Ñu wax ci guerre ba nga xamante ni moo am ca Ukraine. Foofee nag ni ki tey suba waxoon nañ dinañu daal di rawale civil yi foofee ginnaaw ab cessez-le-feu bu ñu daal di waa Russie xamle woon. Nee nañ nag loolee dañu ko daal di ajandi moo foofee ca Mariupol, ndax jëfewuñu cessez-le-feu ba, maanaam armée russe ba daal seen sox yi ñu daal di sox loole arrêté wuñu ko. Moo tax nag ñu daal di reporté kon ba beneen jëmmi jamono loolee di cessez-le-feu bi. Loolee la kon maire bi daal di xamle. Ngeen jàpp rek ni chaîne publique allemande yi di ARD ak ZDF ñoom xamle nañ samedi gi ni daal di nañuy ajandi seen couverture jëm foofee ca Moscou, le jamono yoo xamante ne dinañ càmbar kon gàllankoor yi ak loi bu bees bi nga xamante ni Russie daal na koy tënk ngir rek daal di daan képp ku nga xamante ni day joxe ay xibaar yu ñu jàpp ni du dëgg ñeel ca armée boo foofee. Chaîne ARD nag moom ñi nga teewoon ca Moscou atum 1956 ba léegi. Ginnaaw xibaaru bitim réew, tàggat yaram gi.
Tàggat yaram gi ak ñu doore kook basket ak li nga xam te ni moo di Basket Africa League bi am fii ci réewum Sénégal. Niki tey jii kon lañ koy daal di door bu 17h30 jotee, ngeen jàpp Duc bi teewal réewum Sénégal dina kon laale ak club Guinée bi di SLAC, di Seydou Legacy Athletic Club. Loolee nag naataango Thierno Ibrahima Niaye kon war a nekk seen match bu njëkk ci bi lépp tournoi ñu koy amale fële nga xamante ni moo di ca Dakar Arena. Ñu wax ci wàllum football ak programme Ligue 1 bi fii ci réewum Sénégal. Bu 16h30 jotee ca stade Iba Mar Diop, Jaraaf dina fa dalal waa Mbour Petite Côte. Ca Fodé Wade, Jambar FC mooy dalal Snaps Excellence. AS Douane ca stade Ibrahima Boye bu Guédiawaye di dalal US Gorée bu sa Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor. Casa Sports di falaale ak Teungueth FC ca stade Djibril Diagne. Génération Foot ak Dakar Sacré-Cœur lay doon. 12eelu bëccëg bi dinañ ko wéyal niki ëllëg ci dibeer gi ak Linguère Guédiawaye Football Club, AS Pikine ak Ndiambour. Ligue 2 bi itamit niki tey jii kon dañ koy daal di door 12eelu bëccëg bi. Oslo FA dina fa laale ak Sonacos, loole ca stade Amadou Barry lay doon. Jamono Fatick ak stade Mbour ca Massène Sène. Alassane Djigo, Renaissance ak Ñaari Tali ñoo fay daal di laale niki ëllëg kon la ñu koy daal di wéyal ak Duc US Ouakam, Kër Madior, Port Amitié ak Demba Diop, Walidane ak waa Thiès FC. Kon mbokk yi, ginnaaw ba 27 bootoo ci benn waxtu, ñu dalal Ndeye Marème Ndiaye mu dikk ak yéen ci li ci yéenekaay yi.